Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waa vidéo Eumeu Sène bii ñu gis nii moom lañ leen bëggoon a tegal. Suñ ci pare ñu indi ci ay jàngat. Du ñàkk tamit dinañ leen tegal yenn audio yi nga xamante ni waa groupe Daaru Sunna def nañ ko ci ku mel ni Cheikh, nga xamante ni mbokk la bu jàmbaar boo xamante ni ci taalibe mu kabaroo yi la bokkoon, ci taalibe mu kabaroo yi la bokkoon. Waaye Yàlla dogal moom ak keneen ñu génn ci ba set wicc di dund alxuraan ak sunna. Moom tamit def na ci ay audio yu am solo. Xam naa lu jiitu ñu teg waxu Eumeu Sène bi. Barakallahu fiikum wa jazakumullah xayran.
Sa débardeur, gars yi ne la solal kii bi, pull bi, peñe sa bopp bi, ngay def affaire ibaadu yooyu noonu. Mais nu mu demee noonu, da ngay wàcc si ko.
Ñu ngi nuyu waa Ahlu Sunna bi yëpp nag, rawatina waa Alfalaax. Depuis 12 ans ba léegi fa laay xeyaamee ci, xam nga, macha Allah, maa ngi leen di ñaan ñoom ñëpp, xam nga, parce que nag, xam nga, ñun moom lu ñuy wax rek, dañuy ñaan Yàlla dee ci sunna. Yàlla na yéex, Yàlla na yéex, mais ñu ngi ñaan Yàlla bu ñuy dee ñuy dund.
Waaw mbokk yi, xam naa vidéo bi dafa dagg.
Sa débardeur, gars yi ne la solal kii bi, pull bi,
Waaye la ma doon wax rek moom mooy que ne day ñaan Yàlla mu dee ci sunna, ndax nee na depuis 10 ans mi ngi jullee ndoog mbokk yi xiyaamu layli ak yu demee noonu. Man lii nag bettuwuma, bettuma bokk, ndax am na benn mbokk boo xamante ni waxoon na ma ko fan yii passé, même pas un mois, ne ma comme fekk mu gis may ànd ak Modou Lo, mu ne ma: mais pourtant Eumeu Sène xam na sunna, xam na mbokk yi, te ku bëgg a dund sunna la. Mu ne ko ah, mu ne waaw. Waaye waxam jii, waxu Eumeu Sène bii, firndeel na li mbokk bi doon wax. Vidéo bi nag gën naa gudd nii, waaye xam naa ñun niñ ci jotee nii lañ ci jotee. Waaye liñ ci bëgg a def comme jàngat rek moom mooy que ne laataa lool sax nañ teg Cheikh Kabaro, nga xamante ni taalibe mu Kabaro la woon.
Aywa, asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Waa Daaru Sunna, ñi leen di ziar, di la ñaanal sunu borom, di ko sàkku si yéen. Yal na ko Yàlla taxaw te sàmm ko te àggale ki yéenam, te li muy ñaan ni yal na ko Yàlla gaawe, maanaam mu soobu si te bañ a maanaam tey xaare di. Incha Allah, yal na ko Yàlla maanaam jàppale ba mu ñam ko, dund ko te dëgër si, incha Allah. Mais nag lii benn taxaw seetlu laa ci def. Boo dee xool maanaam Sénégal, dafa am benn air boo xam ne mi ngi commencé di dugg maanaam tey jeunesse bi. Ñun ñi nga xam ne tey dañuy fréquenter tey ñii ñuy wax nitu milieu, wala ñu am si ay ñoo xam ne dañ leen xam. Boo dee xool même tey les maanaam tey ñi doon wax les grands bandits wala tey ñeneen ñi, yaa ngi dégg, koo si gis maanaam tey day commencé maanaam tey xelam di dellu si loo xam ne sunu borom moo ko tàbbal si xelu maanaam jeunesse su ndaw yi sunu réew. Ñu bëri maanaam tey dem danoo démystifier maanaam wàllu sëriñ si, parce que am na ñu bëri ñoo xam ne comme sunu genre gi ñu doon see maanaam dund ci maanaam tey ñu jaarale noonu fu ne, yaa ngi dégg, ban yeewu si. Kazalika tamit ñu bëri ñoo xam ne tey si wàllu milieu yi tey dañoo demoon maanaam manque de repère, mais dafa mel ne maanaam Yàlla mi ngi leen di won maanaam yoon bi, te yoon bi du dara du dul Alxuraan ak sunna. Wallahi loolu yarunu Yàlla rek mooy moo mën a yar maanaam nit ki dëgg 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 yar. Yàlla ku mu yar, yaa ngi dégg, nga yaru ndërëm ngay def. Keneen ku jéem si yow maanaam tey na dalay yar wala lii, wallahi bu dul coobare sunu borom maanaam doo yaru. Te Yàlla ma ngi yar ndaw Sénégal de, xawma xam ngeen ko, xawma ko, mi ngi seppi ay nit, yaa ngi dégg, di leen xamal, yaa ngi dégg, di leen yar, ñu xam ne maanaam dëgg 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 ki leen moom mooy sunu borom, te dañ ko war a jaam. Ndaw ñaa ngi ñëw de, incha Allah, te Yàlla na yokk, Yàlla na maanaam jëm kanam.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Waa mbokk, yaa ko bëgg sëf waa sunna ne mooy mbëru waa sunna, wante déedéet, waxu la moom mooy mbëru waa sunna. Waa sunna tamit waxuñu la maanaam mooy seen mbër. Waa sunna danoo nanguwul sax loolu. Gis na sunna maanaam tey mooy identifier ki si nekk, wante nit du nit ki mooy identifier boppam si sunna, déedéet, sunna moo koy identifier. Te moom waxam ji dafa leeral, dafa wax ne mi ngi ñaan Yàlla, maanaam balaa dee dee si sunna. Boo yeggale woon vidéo bi, yaa ngi dégg. Gis na pas mal de personnes, pas mal de personnes xam nañ ne lii alxuraan gi, yaa ngi dégg, ak maanaam sunna bi mooy dëgg, ak la sunna wal jamaa mooy dëgg. Mais ndax dañuy yiiri yaara, dañuy yoot, parce que ndax lan? Contrainte yu bëri, contrainte yu bëri. Ñenn ñi maanaam tey am na ay obstacle yu taxaw seen kanam, ñuy yiiri yaara ba mënuñu seen tàbb, wante wallahi xam nañ ne lii mooy dëgg. Ñaata nit tey bu fekkoon yow da ngay wàcc si maanaam si milieu bi, ngay xool ay nit ñoo xam ne tey ñu bëri si ñoom xam nañ lii mooy dëgg, wante obstacle ñenn ñi maanaam tey seen entourage, ñenn ñi koom-koom, ñenn ñi maanaam tey leneen ak leneen leneen tax na la maanaam tey ñuy yiiri yaara, wante xam nañ ne lii alxuraan gi ak lu sunna mooy dëgg, te benn la si moom. Donte maanaam tey mi ngi nekk si safaan, yaa ngi dégg, nekk si loo xam ne maanaam tey diine nanguwu ko, yaa ngi dégg, wante bëgg na maanaam tey dee si li gën muy alxuraan ak sunna. Yàlla na ko ko Yàlla maanaam tey defal, incha Allah. Yow mbokk bi, yow doo ragal Yàlla, yaa ngi dégg, lan mooy intégré? Moom muy ñëw di julli si masjid bi wala maanaam tey di teewe maanaam yenn xiyam daa tax maanaam tey mu ne intégré no maanaam tey si li bi. Ñaata nit laa gis ñoo xam ne tey ñu ko gën a safaanoo tamit ñooy julli si masjid bi, di ñëw teewe maanaam dars di dem. Ñaata nit ñun ñaat laataa ñuy soobu tamit, ñun xam nga nu nu meloon laataa ñuy soobu si maanaam tey axlu sunna wal jamaa na léegi kat dañuy bàyyi lépp topp maanaam tey alxuraan ak sunna. Yaa ngi dégg, ñaata naan ñaata at lañ leen topp di leen déglu ak sunu melokaan. Yaa ngi dégg, ñaata nit ñoo dem di xoolal maanaam safaanu di dégg dëgg, di dégg dëgg ba keroog maanaam Yàlla du ubbi sa xol carrément, maanaam soob si maanaam tey dëgg ji carrément nga nangu ko, maanaam bàyyi lépp topp lool. Mooy sànq li ma la wax, ay obstacle yu bari ñoo ngi yii ñoom ñi yiir yaara, wante tamit bis jot bu Yàlla namee si moom yiw, wallahi dina bàyyi lépp topp maanaam tey dëgg ji muy alxuraan ak sunna. Bul wax ne maanaam tey ñaata muy tudd ay nit, ñaata nit ñooy tudd, yaa ngi nii di tudd Mor Kébé tabal, yaay heure boo tudd Mor Kébé wala nga tudd beneen ustaas te taxu la maanaam tey dëgg-dëgg bàyyi lépp topp alxuraan ak sunna. Ay xamoo mbokk maanaam Muhammad, nit ki maanaam mën naa nax ñëpp, mais mënoo nax maanaam tey sa bopp, sa conscience mënoo ko nax. Tey dama lay wax benn anecdote, benn mbokk boo xam ne tey maanaam tey daana naan, daana tox, Yàlla daf muy fréquenté di fréquenté parce que ñoo bokk fu ñu nekkoon. Mu dem ba mu yàgg maanaam affaire yi dugg ko, mu ne bàyyi na lépp, fekk mu ngi doon teewe ay dars, mu bàyyi naan, mais mi ngi tox. Benn jour mi ngi sol maanaam tey koppati, yaa ngi dafa teelaw, dafa am teelaw amoon ndax sikkim, mu taxaw si arrêt car bi nii di xaar maanaam car, jënd cigarette am di tox. Nee na bu muy tox maanaam ku ñëw da koy xool, ku ñëw da koy xool, ba mu yàgg moom mi ngi commencé énervé di wax waa nit ñi lan lan may xoole nii. Ba mu yàgg mu jékki-jékki rek xoolaat boppam, xool lu mu sol rek na non, kon nit ñi maanaam tey den nii ma mel nii, dañuy wax ne ku mel nii du def lii. Mu sànni lii, foofu la jaaree bàyyi tox. Depuis loor ba léegi ba la bàyyi tox, te maanaam tey mi ngi gën a góorgóorlu si li. Gis na kii maanaam tey soo déggee mën na la nit ki maanaam sunna moo lay identifier, Maanaam tey ndax lan ay melokaan la, ay doxalin la, ay jëf la. Du question ay loo xam ne woote woo la wala maanaam teg ko sa làmmiñ, déedéet. Yaa ngi dégg? Loolu moo tax maanaam tey sunna moo lay identifier, wante du yaa identifier sa bopp si sunna. Loolu la kese. Ñaata nit ñooy ñëw di teewe ay dars te maanaam tey nekk si ay yenn maanaam mbir, mais ñu dem ba mu yàgg Yàlla maanaam soppi leen, ñu bàyyi loolu yëpp yëpp yëpp. Ñun exemple lan si loolu. Aha.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk Daaru Sunna, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Suuf yi ñu ngi lay nuyu yaa Mama Cissé. Mama Cissé, maa ngi la dégg ngay wax, mais Mama Cissé, yow ki ngay wax Modou Lo la, te kiy wax ci vidéo bi moom Eumeu Sène la, waaw.
Mbokk, déglu vidéo bi moo tax tamit ñu mën see wax tamit. Yaa ngi dégg? Waxu la maanaam tey maanaam moom si waa axlu sunna la bokk, dafa wax si sunna, si sunna la bugg a dee. Dégluwaat ko bu leer. Yaa ngi dégg? Te nekkuñu ñun ñooy dugal nit ki si sunna di génn, déedéet. Dégg lu ma la wax? Sunna mooy identifier ki si nekk. Yaa ngi dégg? Mais du nit ki mooy identifier boppam si sunna. Yaa ngi dégg? Te maanaam tey amuñu kenn, benn ustaas wala benn borom xam-xam amul maanaam tey sañ-sañ di wax ne kii mooy teewe sama dars ak kii du ko teewe. Ki gën a dëng si maanaam àdduna bi bu ñëwoon maanaam teewe si dars bi, maanaam tamit dañ koy ubbi à bras ouvert. Yaa ngi dégg? Ndax xamuñu lan moo ko xandal ba mu ñëw maanaam dugg si maanaam tey dars boobu toog di déglu. Yaa ngi dégg? Ndax yow dañ la wax wooteel rek, mooy bul xam kan mooy wuy si moom. Ndax nee na maanaam wuy si na léegi, ndax tey maanaam tey kàddu lañ koy jote léegi, moom moo xam day jëfe wala jëfewul. Yaa ngi dégg? Loolu kese la. Wante moom lu mu wax na moom la bëgg maanaam tey dee si maanaam tey sunna, moom sàkku la si ñaar ñu ñeent dañ koy ñaanal la, Yàlla na koy.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Daaru Sunna, nuyu naa leen bu baax, ziar leen. Ngeen def ak coono yi, alhamdulilah. Nuyu naa ñëpp ñu ma fekk ci groupe bi nag, alhamdulilah. Sëñ Fallou, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Ngeen def ak coono yi, ana waa Touba? Alhamdulilah. Sëñ Fallou, maa ngi dégg léegi nag seen vocal bi moom xaw naa doy kéemaan tuuti, ndax tamit damay faral dégg say kàddu nga naan dañoo war a fexe dëggu, voilà, di seeral nit ki li muy def. Te loolu nag defe naa ne feeñul sa kàddu yi nga yëkkati, parce que maa ngi dégg say wax nga ne bi muy bëre boobu ba léegi mi ngi ànd ak waa sunna. Loolu wax dëgg Yàlla wax ju yàqu la. Waaw, maanaam di ànd ak ñoom di bëre, loolu moom wax dëgg Yàlla xam nga ne waa sunna ànd ñoo kenn kuy bëre moom. Waaw, làmb moom métier mu xaraam la, mu bon, waaw, mu salte. Waaw, yal nañu Yàlla musal ci xam koy def wala bokk ko koy def. Kon lu salte la, lu baaxul baaxul. Mi ngi mel ne kii naan sàngara wala kii GPM wala kii def leneen leneen lu baaxul, dañ koy ñaanal Yàlla mu génn ci. Waaye taxul ne waa maanaam dafa ànd ak waa sunna ci loolu. Waa sunna gisuma kenn ko ci koy jàppale ci loolu, wala gisuma kenn koy dagal bëre bëre bala sax dañ leen daje bu baax a baax a baax. Waaw, boo gisee réew mi ki fi daje moom bëre moom wala ñu salte yooyu, da nga xam ne waa sunna la. Kon nag du wax ne ñoom moo ñoom ñoo ànd ci bëre yooyu, wax dëgg Yàlla loolu moom kawteef la, wax dëgg Yàlla. Te war nañ ko moytu bu baax a baax a baax di sosal nit ñi wala di wax yoo xam ne yow mi ko wax sax xam ne amul. Waaw, léegi li la koy yóbbee rek mooy xëy na wax loo xam ne bëgg nga cee mettal nit ki wala yu demee, te loolu amul solo. Lu ñuy wax rek nañ bàyyi xel ne balaa ngay ñi ñuy topp. Waaw, te lu ñuy wax rek dañ ko bind incha Allah. Voilà, kon nag loolu daal laa bëggoon a leerlu, wax dëgg Yàlla, parce que lu doy waar la boo ko waxee moom. Waaw, boo nee waa sunna ñoo ànd ak moom ci bëri ji moom, loolu doy na kéemaan lool. Ma ñaan daal kàddu ko nga rectifié ko, parce que amul. Waaw, amul.
Yow mbokk moom, yow affaire yi dese na laa leer de. Yow da ngaa teg na loolu ak la sunna wal jamaa, loolu lay demee. Subhanallah, yow gëlëm nga de. Xoolal, dooneel ki ëpp xam-xam, dëkk fi gën a sell, ñëwal maanaam tey di wax. Yaa ngi dégg? Te li ngay wax maanaam tegoo ko si alxuraan ak sunna. Yow maanaam tey dana lay wax ne carrément na la bokk fii. Xoolal, xoolal ñaata oustaz ñoo dérapé, dañ lay tegaat si raay. Yaa xam koo mënti doon. Yaa ngi dégg? Koo mënti doon maanaam mooy loolu. Ñu ñaata nit ñoo doon ay ngandu, ay kànfoor si maanaam tey si yenn turux yi ñëw fii, ay maanaam ay nit simple lan comme ni kenn yëkkatuwu leen fi kenn lii. Waxte ndax tey nit bu jógee si lëndëm tàbbi si leer, di nga ko dalal, teere ko, bu aajoo xamal nga xamal ko, bu aajoo maanaam tey sollicité maanaam tey gindi ko nga gindi ko, jeex na.
Kese, wante kenn du fi yëkkati kenn ndax tey daa jóge si fenn, maanaam ñëw tàbb si, wala dafa sant na ñëw fi. Santal Mbàkke wala nga sant si doon maanaam xalifa général bi sax, boo ñëwee maanaam tey